Neexul ba neexul, mais réew mi patriote yee ko moom. Xoolal ma bii mobilisation. Ñoom nag ñoo ma bëggal seen bopp ngir Seydina Ousmane Sonko. Ñëpp xam nañ nag seen doole mooy réseaux sociaux yi. Ma bokk si ñi ñuy gën a suivre, plus de 1,5 million de followers si samay plateforme. Joxuñu ma woon accréditation, ñoom ñëpp ñu ñaawlu ko, apporté ma seen soutien bu ma mujjee am. Waaye itam ma gis ay messages yu négatif, ay critiques, ay wax yu ñaaw. Ñooñu itam ma leen di nangul seen gis-gis, waaye il faut que tamit ma am lu ma leeral. Dama créer benn média te sama yite mooy créer ay emploi, liggéeyal Sénégal, amal njëriñ sama askan. Lépp nag ndax bëgg bokk ci luy développer le Sénégal, ndax man Ousmane Sonko mooy sama royukaay. Nit ku nekk da nga am référence. Man Ousmane Sonko laa jël comme modèle te daf ma woo ci patriotisme, moo tax ma wuyu si ko. Patriotisme nag mooy nga bëgg sa réew. Développement wu Sénégal nag, kenn ku nekk ci li nga yëngu am nga ci part de responsabilité. Ñun ñëpp nag mënuñoo defandoo la même chose. Si loolu man ma choisir entreprendre te am ci droit nag comme tout Sénégalais. Ñuy jox accréditation médias yi ak créateur de contenu yi, man itam am naa sañ-sañ laajte. Bu desoon si man ak man rek, mën naa toog sama kër seetaan. Waaye dafa am ay millions de Sénégalais yi ñuy suivre te dafa am lu ñuy xaar si ñun. Gis ngeen fulla bi Ousmane Sonko amoon bi muy taxaw Assemblée nationale naan liggéeyaluma président Diomaye, Sénégal laay liggéeyal. Fulla bu doy noonu laa am ne man liggéeyaluma benn mbindeef, Sénégal laay liggéeyal. Te Sénégal nag dafa dépassé Pastef. Te il faut ngeen xam ne man politique gu ma, te je suis le Ousmane Sonko de la communication. Bu ngeen jàppee ne nag ñu ngi def liggéey bu am solo, bu leen hésité dañu wax seen avis ci commentaire yi, ndax yooyu mooy tax ba ñeneen mën a jot ci publication yi. Comme d'habitude, maa ngi xaar seen avis, ngeen partage wala ngeen republier, ñu mayante doole. Jërë ngeen jëf.